Allo, salaamaaleykum, jàmm ngeen fanaan? Mbaa defu leen dara? Morning, morning everyone. I'm going to college and the weather today, this morning, is foggy, foggy weather. Weather bi fa foggy tey. Foggy mooy maanaam su defee nii di wis wisal, fa xuuteeg wis wisal di xam nu mu tudd si xolof di lay. Waa lay la tudd, fay lay mais ni kuy lay dugub kay. Waaw, seen ngeen ko fële na ma leen di sëxët. Lay bi la, lay bi lay def démb ba tey mooy foggy. Mbaa fanaan ngeen jàmm? Yéen ñi bëgg a dugg nii lum do dikkaguma sax ngeen dikk ak lu ngeen di wax.
Ah, Ami la.
Allo.
Waaw Ami. Naka mu?
Yow ko yónni ak yow la kan? Waaleykum salaam.
Man la sa xarit, man la kii.
Allo.
Ami TikTok.
Man ngay Ami TikTok.
Yaa ngi baax.
Xanaa yow TikTok nga tudd?
Man. Man waaw, Jibi laa tudd, Jibi.
Jibi TikTok nga tudd, nga ma Ami TikTok.
Eh, Ami TikTok ngi nii.
Waaw, moom laa, xanaa Jibi TikTok nga tudd. Yaa ngi ci TikTok, maa ngi ci TikTok, nga naa ma Ami TikTok.
Xam nga Ami TikTok. Ami TikTok ngi nii, xam nga Ami TikTok.
Kooku mooy woo tam nekk Allemagne.
Waaw, mi ngi nii.
Ah, moo nekk nii ah.
Moo nekk nii.
Mu ne koog lan? Lu mu wax?
Waaw Ami, naka mu si loo ne, yaa ngi jàmm?
Waxal ma lu mu wax, waxal ma lu mu wax, mu ne koog lan?
Ah, kii, ah, mooy Ami wolof, wax nga dëgg.
Waaw, Ami wolof, waaw.
Moom moo nekk kii nii ah Germany ye.
Non, jàmm non.
Waaw, moom la.
Ami wolof de.
Mi ngi nii, mi ngi nii, waaw.
Mais yaa ngi baax Ami, ah, suma waay nga de ak kii nag ak a flex quoi.
Ah waaw, feles la ku baax.
Daa flex de, suma waay nga de moom.
Yéen lu ngeen di wut ci vidéo
Eh Ami, dañ laa bëgg a xool eh.
Olofu Saalum Saalum.
Waaw. Waaw Ami.
Ah.
Tournel vidéo bi ñu xool la.
Non, du ma ko def. Bu leen ma Non, lu ngeen may, bu leen ma foxantoo.
Ah Ami, yow mu demee noonu.
Lu ngeen di wut ci vidéo bi?
Ah.
Lu ngeen di wut ci vidéo bi?
Jabar lañ bëgg, jabar, jabar.
Xaaral ba ngoon danaa def vidéo jabar.
Ami.
Ba ngoon.
Ami.
Naa.
Ami.
Naa.
Ami, suma waay nga de, déggal ndaam lay wax ki boy bere Saalum Saalum, je pense c'est Gambien, non?
Saalum Saalum. Gambia Saalum Saalum.
Gambien, Mais bon, c'est carré, tu vois, genre. Ami, toi, man moo dafa neex nag pourtant.
Ah Ami, say fanta lañ nag. Waaw sëñ Bala am na yow si kanam ah Ami.
Waa, jërë ngeen jëf. Waa, su kanamee ngeen ñëw, su ma wàccee may dem jàngi.
Yow nekkal si jàmm.
Waa, jërëjëf waay. Ah, gone góor yi le guys, maa ñëw rek ñu dikk ma jël leen. Xaw lu ñu wut sax laa xamut. Naan ma Ami TikTok, gune yi la fañ repp wala ñoom nag nuñ tudd TikTok lañ tuddam lan. Bu man suma létti de ni ma ko kolee du noonu. Axaleen bii ni mu génnee si biti fa koofee na le te nii la war a ñëw féeto. Waaw, allo, jaamu ngeen fanaan? May jàngi nii. Maquillé ma, defuma dara te tey dañ xam présentation war a def wax. Kenn ku ne fa war a wax ay 6 minute, wax li nga bind ak li ngay war a wax lu mu doon. Suma noonu dikkati ne, waaye ma leen di jéem a ignorer, ngeen a naqadee ignore nag. Saa wu ma ñëwee ngeen ñëw. If you want to find a contact me. A find a what? To find a what? Huh? Fa xam keneen ku bugg a dikk de. Tey fay lay seen ngeen lay bi. Lay bi moo mel noonu, lay fa xuuteeg taw. Fay mel ni fay lay taw bi daal, taw yu sew a sew a sew ba mel ni sëxët.
Ami.
Allo.
Ami, ñu ngi lay siyaar.
Jàmm rek.
Mais yaa si jàmm?
Alhamdulilah. Yow la kan ak fooy wootee ak looy
Man maa ngi woote Espagne.
Looy wut fi ne nii suba teel gi may jàngi nga dugg ci line bi?
Xanaa bëgg la rek.
Waa, jërëjëf.
Man ñun yow rek lañuy topp, billaay.
Ah waa, jërëjëf waay.
Waa Ami, man daa am lu ma la bëgg a laaj.
Ah.
Daa am lu ma la bëgg a laaj.
Mooy lan noonu?
Ay jamono ba ngay door démarrer, man bokk naa suñ ñu la doon njëkk a siifur. Waaye jamono da ngaa sonaloon baara lool, baara nangam, baara nangam, te léegi déggatuma nga tudd ko, lu xew?
Ma ko ba rek.
Ah, waroo ko bàyyi de.
Déedéet, ma ko doon baara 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 ba baara liggéey ma ndax xaw ma xaqam dal ma, moo tax ma gedd ko.
Non non, yow borom baax nga, kenn yow kenn du la liggéey.
Fa ma liggéeyal wala xaqam dal ma, baara sa bakkan bi ni mbott mu sibbutu. Ma ko bare ma ko gedd.
Mais yow ku la liggéey du la jàpp yow.
Non, du ma Jàpp, xam nga dëgg kay.
yow. Xam nga lu waral loolu?
Waaw.
Yow nitu ko àjjana nga, da ngay bégal ay nit.
Jërëjëf, wax nga dëgg kay.
Waaw, yow borom xol bu rafet ga, man chaque jour rek dama lay siifur di lay seetaan, macha Allah, sa liggéey bu rafet bi ngay def.
Jërëjëf waay.
Yow moom en tout cas daal am nga ay soppe ak ay fans moom.
Jërëjëf.
Waaw, mais da ngaa war a ñëw Espagne nag ñu gis la.
Danaa ñëw incha Allah.
Nga ñëwee dalal ma.
Waaw, danaa ñëw.
Waaw, ñëwal waay.
Danaa ñëw incha Allah.
Waa, fooy jëm nii?
May jàngi.
Ah, da ngay jàngi, ah ba doo tardé.
Non. Nu ma
Xanaa ki xanaa bis amut nga jël ko.
Ah.
Bis amut bis.
Waaw, boos bi laay dugg, waaye fële laa jëm.
Ah, sa dëkk bi macha Allah, sa dëkk bi yaa ñu ne de.
Dëkk bi le xàll bi le nga naan lan.
Fii fa la Allemagne wala?
Non, Angleterre la, Scotland.
Ah, macha Allah, ñun foofu rek doon bëgg a ñëw billaay.
Fii de ngi nii sedd sedd ak taw rek.
Waaw, foofu moom sedd na ak taw na moom, macha Allah. Waaw.
Tey gisoo ko fay lay bi mi def nii démb ba tey.
Ndeysaan, wax nga dëgg, wax nga dëgg, noonu dina baax incha Allah. Mais yow Gambie kañ nga jógee Gambie ñëw fii? Man ba ngay ñëw yëguma la.
Gambie yàgg na de, boobu maa ngi xam 25 at.
Déedéet, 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 non, fan yi sa yoonu mujj mooy nga demee si géej gi di tooñ waa géej gi rek.
Déedéet, jaaruma woon si géej gi noonu.
Ami, man lu ma la laaj rek xam naa lu tax ma laaj la ko, man yow rek laay topp, xanaa xuma loolu.
Jërëjëf waay.
Mooy seen waa yow mii dem nga seen waa kër ba ngay da ba ngaa nekk seen waa kër di dem si tefes gi di caméra nit ñi ak yooyu. Waaw, ma lay laaj kañ nga ñibbisiwaat Angleterre?
Ah, ba ma demoon Afrique benn weer laa fa dem.
Waaw, loolu laa lay wax, xam nga kon yow man dama lay topp.
Waaw.
Waaw, yow guddal fan.
Jërëjëf waay.
Waaw, jëf faay, nekk si jàmm rek, ba kenn wax lu dara rek woo ma téléphone.
Suma noon yi bu leen faale.
Ya yow kan may xool di noonu yow ñooñu xanaa dunoo repp.
Akama bëri noon.
Ah, mais ñooñu nun dem sawite tëri fii, yow yaa fi nekk de.
Way soxota si butu.
Mais kaay ma xamal la, xanaa noon, xanaa déggoon ndongolo di wax naan samay noon moo tax may avancé, yow say noon moo tax ngay avancé de.
That's right.
Ah, en tout cas daal 10 yu la bañ na nga wóor ne 100 yi bëgg noonu la moom, ba woo ko xam loolu.
Dëggit, jërëjëf waay.
Waaw, nekkal si jàmm yow, jaajëf ami olof.
Jërëjëf waay.
Jaajëf waay.
Jërëjëf sama fans yu baax yi. Sama fans yu baax yee. Ma kii kum do.
Allo.
Yàlla bi sama boos baa dem noonu moo war a xaaraat beneen. Am na beneen boos bu doon dem bi may ñëw.
Ci loo ne ami?
Jàmm rek.
Yaa ngi si jàmm?
Jàmm rek.
Fooy dem école?
Waaw.
Ah, naka school bi nag?
Mu ngi ci kawam rek.
Yaa ngi góorgóorlu?
Waaw.
Man yow rek laay topp.
Jërëjëf.
Olof yi ngay wax moo ma neex moo tax.
Ah.
Olof yi kay moom daf maa neex, macha Allah. Xam nga ñun Saalum saalum lañ.
Xolofi kaw kaw yi.
Ah, yow Saalum Saalum nga yow it.
Waaw, Saalum Saalum laa kay. Moo tax olof yi moo olof yee ma neex. Naka school bi nag? Naka anglais bi? Looy takkaayu? Xanaa da ngay xeexi.
Waaw.
Koy xeexal?
Xeexi kay.
Koy xeexal?
Maa jàng, maa xeex.
Ah, jàng ak xeex de moom mënuñu ànd.
Jàng mi laay xeexal laa wax.
Ah, jàng mi ngay xeexal.
Waaw.
Mbaa du la gañe?
Ah.
Mbaa du la gañe?
Gañe déedéet.
Damaa xam ne mooy loolu bi. Naka sedd bi nag?
Sedd baa fi rek, fa sedd kay.
Dafa sedd kay. Ban time moo jot foofu?
7 waxtu de moo paase, 8 waxtu, sorry, 8 waxtu moo paase.
8 waxtu. Kon yéen a ngi ci kii bi, nu mu tuddati, fajar bi, suba teel bi.
Yow ñaata waxtu jot foofu ak foo ne?
Man 1 moo jot, 1 ci guddi.
What? Yow foo ne noonu?
Maa ngi Amérique.
Laay leele la te yow xanaa doo nelaw, looy def di wax di benn waxtu ci guddi nga yow?
Eh, man du may nelaw.
What?
Damay nekk ci line bi rek bu heure bi.
Xanaa xamu ne ñàkk a nelaw baaxul ci nit.
Man moom dama munta teel a nelaw rek.
Deel nelaw, ñàkk a nelaw baaxul.
Baax na, kon dinaa commencé teel a nelaw.
Waaye jërëjëf waay, apprécié naa la torop.
Ok, waa nekkal ci jàmm.
Jërëjëf yéen sama fans yi yëpp, jërëjëf.
Nekkal ci jàmm, bon courage.
Thank you.
Thank you.
Jërëjëf. Waaw, oto buy ñëw waaye du sama bos de. Xawa nag oto bi ma soxla kañ lay ñëw. Allo, lu kii bind ni eight xawma lan. Ami you are my lovely sis, I love you. Jërëjëf waay Yusa, ziar naa la. Hello, boos bi laay xool na mu ngi ñëw. Ay ami, lu ma koog naan ay ami neel ami Sénégal bari na jàmm. Jërëjëf. Waaw, ñi diggoon naan ma ami TikTok ngay wax na dañ fa ñabaate. If you want to find work, contact me. Who are you and what type of work are you offering? That profile picture doesn't look like a normal, decent, offering decent job profile picture. Who are you? Huh? And you should do your own advertisement, by the way, on your own page. But yeah, who are you? Look like a hopeless, idiotic job that no one should want to get that you're giving with that profile picture. Who are you and what type of job can you offer someone dressing and behaving like that in your video, in your picture? Waaw, oto bi ñëw de, xaw ma nag oto bi ma soxla la xaw ma. Ami Sénégal bari jàmm. Jërëjëf waay. Have a great day. Thank you so much. Ami ami xawma lan namu nooma na love dafa apu xawma. Foog naa ni ma la loofee fa ëpp la koog di wax de. Zos suma oto baa ngay ñëw, boos bële laa soxla ma naan suma oto. Taxaw leen, oy xaw ma seen jot fi ne. Taxaw leen, boos bi dikk na. Taxaw leen ma dugg ba pare.
Hello, can I please have a single ticket, please? Woy, mistake naa ba press ko di tey rek laay dee. Ma ko press ta wàccu ma. Woy, danaa daanu. Woy, danaa daanu. Boos bi fay dem di tourner tamay dox. Oh no. Ma ko bës ta wàccu ma. Ngay taxaw de, Yàlla na nit ñi dugg mu seet. Ma ko bës mistake bi may xéeg bës fi ñuy lifi ne. Ah, kii fay dugg. Waaw, loolu baax na. Waaw, loolu baax na. Ndax ma ko bës ta wàccu ma. Di sonnal bootaay ba muy taxaw si ngelaw. Ah, man de suma xëy ni sax rëdduma ko te tey may def speech. Oh well. Looks like a rainy day. Yes, it's foggy. It's foggy. You know, you can't really see it now, but it's foggy since yesterday. Ah, leen suma noon yi niñ may seetaane ne tekk nag ni ngaana yi si butu duñ tapote ak suma fans yi ma yabbu ñu seetaan fa xam lu dine suma bët bi de doo xane fa mel ni li fi ni sagar wala dara, you know, li fi ni ndaw yu jógee ci yére noonu. Ah, ma nekk ko noonu rek duma ko mën a ne di dindi ci boos be yooyu. Nga war a root ndox sa, nga war a def ndox sa loxo yi taaxu ko ba pare dugal sa bët bi ci ndox mi nii, xool ci ndox mi, loolu fa koy dindi. Def ndox sa loxo bi nii ba pare def nii xool si kulli sa bët bi xool si. Loolu fa koy dindi. Ah, suma teebi na mashallah. Ku bëgg suma saabu yi rek na ma bind ak suma karité yi ak kuy lekk-lekk yu baax di defar sa bopp naturel yi, na nga ñëw, na nga comment, na nga bind. Ko am natural kola boo xam ne lekk-lekk yu baax ak diwoo original diw moo ko joxe na borom bind. Ah, fa am góor gu seetaan ni nag, góor gu sol loneer, waaye duma ko xaaj de, xama fu may xoolee nag. Nit ñi sol loneer ni ay yëmbu yu sebutu te buñ dikkee duñ tàppote. Ah, geneen góor gu sol loneer ta ngi noonu, waaye duma ko wax dara. Ami, yow lu la def sénégalais? Man xanaa lu la ko def yow? Yow sénégalais nga am lan nga kaw wéeral ak sa sikkiñ bi ni béy wu sibut. Man sama baay di sénégalais nga naan ma la. Ah, xaw ma nag ngay laajte si jàmm wala nga xañaan li ma jaxase ñaari réew yi. Suma yaay si Maam Jaara Buso la yaayam jógee. Ñangee ni Maam Jaara Buso yi jut ka jut suma yaay. Ma fàttee sol jaaro. Ni ma bañee génn dem te soluma jaaro. Oh my God, soluma jaaro guys. Te foog naa suma saag bi amul jaaro. Soluma jaaro, maa ngi dem jàngi nii war a def wax, may wax ñëpp classe bi yëpp di ma seet. Ma war a wax 6 minute. I forgot my earrings and I have a speech to do today at college. I have presentation to do for 6 minutes and I have no earring. Just gonna stand there talking. I don't like not wearing earrings. Oh my God. Let me try to cover this part. Oh, this is a nightmare. I forgot my earrings. How dare am I to forget my earrings? Yeah, I think that's fine. Yeah, just gonna have my scarf on. Hello. And do my speech. Nobody's gonna notice. I am sure they're not gonna be bothered. Dafay xawma lan fa may laaj te rek. Ah, waa baax na. Xanaa nga laajte rek xem si de. Képp kuy do sénégalais may sa baay. Njóobeeni sénégalais yi ma jut.
Képp kuy do Sénégal le may sa baay, Macky Sall sax baayam laa, te képp kuy do Gambien nit may sa yaay. Ñaari réew yooyu maa ko boole, nee naqadi kum neex ak kum naqadi. Xool leen suma noon yi ni ñuy seetaanee te duñ tàppote, mel ni ay muus yu sibbutu nag, te jën di leen xeeñ, ñu ñëw jonkon di xeeñtu jën yi te duñ tàppote, surtout suma taar bi buñ ko gisee. Ah waaw, xas naa ba dàq seen baay suma noon yi. Ani baara xawma lan xutil baara sa vidéo bi gis ngeen ko. Yéen du ngeen ba naa fekk te sonnal ma. Baara mi ngeen may laaj te gis ngeen ko sa vidéo bi muy ñànkal ñànkali ni muus mu saf day. Baaraan sa vidéo bi fu mu tollu mel ni muus mu saf semaine wala muus mu saf day di ñànkal ñànkale ndigg lu cangle. Ñii suñu waa collègue bi la ñu ngi ñëw. Du ngeen dem wax ak baara ci boppam te ba ma te seetaan péjam bi te ba ma. Jigéen jëlee jëkkatam suñ collègue bi lay jàngee arab la. Gis ngeen baara ca vidéo ñëw mel ni muus mu sibbutu di ñànkal ñànkale bakkan bi ni mbott mu biit. Xuti leen ko te ba ma. Sonnal ngeen ma. Lu ngeen may laajee baara mel ni maag moom a xeew. Xawma ko, gisuma ko, dumay wax ak moom. Sonnal ngeen ma. Suma xàq dana leen dal nag yéen suma noon yi may seetaan te di ma sonnal. Mu ngi nii di ñëw, gaa yaa ngi ñëw si kaw sax de. Hello, how are you?
Fine, you?
Fine, thank you.
Reading?
Yes, I'm doing the, no, I'm not reading, I'm doing the video. Yes, if you sit here, people gonna see you. That's fine. Mais ndax may jàng, ma ne ko jàng, xalaatuma ko jàng ci boos bi le, maa ngi nii suma téléphone. Baaraam lan taxawal ba ngeen laajte ko yow baara xawma lan. Soxata naa fekk ku ko laajati, ku ma laajati mbiri baara ma bolok borom. Du ngeen tapote suma vidéo bi te séddoo ko. Xoolal benn nit bi ko séddoo rek, te yéen téeméeri nit ngeen di seetaan. Xool leen ni ngeen soxotee te bañ ma, te su ma leen ko waxee ngeen ne may fen. Maa ngi nii ci oto bi di jànge. Wey suma noon yi aaleen niñ leen suulee rek ak suma fans yi nga xam ne noonu lañ te fa ñuy fans fans lu di nuru fans yi fans fans lu te noonu lañ. Ah, neexuma bugg nag. Góor ñu bari fañ may nopp te duñ mën a jot si man. Jigéen ñu bari xañaane ma suma taar bi, surtout suma yaram yi may gën a wàññi. Suba suma xëyee suma kanam gi gën a rës, suma yaram yi gën a wàññeeku. TikTok mooy def sa kanam gi leneen sax lum duut, waaye boo ma gisee real life suma kanam gee dàqali. Surtout fu ne bu ma jógee Gambie tey di ko exercise, di sangoo saabu bu baax bi, di entraîner. Déedéet, duudu ma jógee Gambie tey laay entraîner bu konoon suma yaram wi rës na 6 weer la bu baax léegi. Guys, tey bi ma doon sangu, barke salaatu fatiha, ma doon bëgg a jooy. Suma biit bi mu ngi rës rës goo xam ne xam nga biit bi fa def lifin bu xaajaloo noonu ci digg bi, ndig biit bu rëy noonu lay defee, surtout jigéen fay xaajaloo, xam nga tubéy yi ngay sol la xam. Mu ngi maasaloo si maasaloo boo xam ne te biit bi yëpp di siib di dëgër di rafet, barke salaatu fatiha. Ma doon bëgg a jooy tey kontaan ba di raay suma biit bi di fecc si wanag bi. Suma biit baa ngi maasaloo di rafet di dëgër. Di leen exercise, exercise yi ma leen di woon du caaxaan de. You look beautiful, thank you so much. Yéen nekkee suma taar bi moo ma yokk naan tey ma ko masala ndogal Yàlla la ci bu leen ma ci waay. Wow, li ndogal Yàlla la ci moo ma yokk noonu. Barki Yàlla maa dàq caméra bi, caméra bi maa ko dàq foofu. Allo, jërëjëf waay sista Jàmm. Ñaanal leen ma incha Allah ma pass ma test bi. Du test sax de, li fi nekk laay def speech. Danaa ko pass, dégg naa angale already te miin naa wax ci caméra, waaye mosuma wax ci school nii properly. Bi mooy first time. Mos naa ko def benn yoon, but bi mooy proper one bi nga bind li ngay wax, wax ko, you know, yëfi mental health lay wax, just the fact behind it, some facts behind it at least, and the current UK situation right now, how it's increasing mental health and things to do to improve it and stuff like this.
Man ngaa séeri Macky Sall. Banaale la Yàlla yéen a soxot. Macky Sall xaj bu ñaaw bu bopp bi ni fasu sibbutu, biit bi ni mbaam mu sibbutu, xol bi ni xiifar bu sibbutu, malaaka mawti mi jël ruu moo ko raw. Boole bind bu ñaaw beeg bopp bi ni fas ak xol bu bon ak góor yaa goo xam ne mu ngi mel nii far biit bi wër. Man maay jël Macky Sall, man maay love Macky Sall. Yaa ngi may saaga. Malaa nuru jigéen joo xam ne kum gis love, kum gis jël, wala di jël nit ngir xaalis wala dara. Kon ñu suuli borom wala man paa tubaab ma takkoon indi ma fi sax xamul dara. Tukki gi moo taxoon ma jël ko, waaye du mbiri xaalis, xamul dara. Du may topp ni ngir xaalis, xamoo loolu. Te loolu sax réccu naa ko. Loolu rek laa mos a def loo warta def, ne ak góor ngir bugg dara. Kooku mooy foos ak laas benn te si kooku la yam. Te loolu yàgg na, time boobu maa ngi xam 24. Xamu woon li ma xam ni Afrique duñ lay jàngal loolu. Fañ koy xooyee ñàkk bootaay ak sëy ndey. Afrique fa ñuy xooyee gëmadi sa bopp, ñàkk bootaay ak sëy ndey, muy góor wala jigéen. Gëmadi sa bopp ba xam ci xalal bu mu manti doon, fañ koy xooyee ngaa sëy ndey, ngaa barke. Bu dee góor moo la ko jox, ñu xooyee ko ñàkk bootaay. I'm telling you this, Afrique ñooy sa ennemi. Afrique ñooy sa ennemi boo gëmul sa bopp. Ndaw ak nit ko xam xaalis in general ak ndaw, Afrique ñooy sa ennemi boo leen oytuwul. Hello, how are you doing today, baby girl? I love you so much. Live in Gambia. Ok, jërëjëf. Yéen góor ñu nekk Afrique ñu bari ngeen may bugg, waaye ak yéen ñu nekk fii ñu jógee Afrique yu bari. Waaye xam nga lu may ragal? Seen mindset bi. Yéen ñu bari dëgg la, xam ngeen mindset yu baax yoo xam ne su ngeen sëyeeg nit du sonn, you know. Waaye yéen ñu bari seen mindset bi ak suma bos fu mel ni démb ak daaw, comme démb ak daaw, comme guddee bëccëg. Xool leen ma si vidéo yi su may wax rek. Yéen ñu bari seen mindset mooy jigéen ji na torox ta noppi, lu ma neex def. Mindset yi abuse nit moo tax du may ñeme pour dugalante yéen. Yéen ñu bari bot xam naa ne am na yéen ñu am healthy mindset. Waaye guys, maa ngi dagg téléphone bi bu ko néew leen di ko tapote di ko séddoo te baaxul ci vidéo bi. Maa ngi koy dagg, ngeen nekk ci jàmm ya. Maa ngi dem suma exam bi, amin suma présentation bi. Foog naa ay boori xaw ma 12 la xaw ma bi ko email bu mu yónnee moom nem loolu mooy time bi, doo si mën a xam time bi, because for example dafa def ñetti groupe, benn groupe bu ne mu def leen benn the same time bi. Defu ne ami mooy wax time bi di wax time bi, fa def the same time bi si groupe bi yëpp, def the same time bi si groupe bi yëpp. Soo doo xam yoon. Please send me your WhatsApp number. Why? Who are you? And I don't know you. It's no point just sending you my WhatsApp and I don't know you. Because I don't just go with people because they love me. I'm not seeking for someone to just love me and I take you like love me. I love myself enough. So I go with people because they love me and I love them. And we have our mentality can match, can cooperate, you know. I see that they have a healthy mentality. They don't have abusive, dominant, sick mentality that a lot of our people have. So there's no point giving you my number and I'm gonna end up blocking you if you don't stop calling me. I do that all the time. People that have my number from somewhere else or I gave them without knowing, which is why I stopped doing that now. I don't see their picture, I don't know who they are, and they're just talking nice, and I give them my phone number and I find out their picture, I don't love them, or I find out their mentality is opposite. That's another story. At least I see the picture and I know who I'm giving the number to, you know? Because yéen su ngeen ma gisee ngeen bugg ma, man gisuma leen. You see what I mean? Yéen a ngi làqu ci gannaaw, xamu leen caméra, gisuma leen. Xaw ma ndax dinaa leen bëgg or not. Ngeen ñëw ne jox ma numéro bi, ma jox leen numéro bi, gis leen, duma leen nopp, duma leen bëgg, ngeen di ma ñaan, please jéggal ma, please bëgg naa la. Loolu nit ñi dañ ma ko dee def lu si bëri, te su ma leen bloqué ngeen ne maa bon, te may rus sax pour block leen. Waaye mu jigi duma am choice lu du block leen, because ngeen may topp ba ma feel bad, topp ma, please, but ma laa love, please dimbale ma, duma la sonnal, nangam nangam. Love du lu ñuy sarax ngir Yàlla comme Massi Ablaye Thiam jënd love wala sarax ngir Yàlla love. No, love is natural. Yow na nga gisee ni ki yëg ko, noonu la la war a gisee yëg ko. Masha Allah, sa teint bi, thank you so much. Caméra bi sax foofu ma jegee doo mën a gis, dafa may def ma mel ni ku màggat la. Caméra bi fa soxot ta bon bon nii la.
Moo jógee Gambie ba tey di def kaasiya bu may sangoo, saabu kaasiya bu may jaay, suma yaram ba gën a rafet te nooy. Plus di def flaxseed gel bi, wax naa leen ko ba sonn. Plus di exercise suma kanam gi, ay exercise yi may def nii dama ko war a def si suba gi nii sax defuma ko. Bay génnee sa graisse yëpp, amin sa yu ras yi, kanam gi du ras. Sooy def yi ma la wax nii yëpp, sa kanam gi du ras. Lu kii bi nga ne borom baax, borom baaxul. What baaxul? Borom, I can't make out what you're trying to say. Thank you so much. Waaye néew leen so ngeen nekk ci jàmm. Maa ngi dagg live bi, dégg ngeen comme nu ma leen koy waxee rek, suma noon yi ñëw te duñ tapote te duma leen baal suma vidéo, suma page bi ñuy yàq. Gannaaw noonu lañ ma bañee, waruñoo ne di jël suma énergie bi di ko use te duñ tapote di yàq suma page. Gis ngeen ni mu fogee fogi moo tudd lay. Lay la tudd si xolof, si suma xolof yi lay. Tey day fay lay axa leen lay bi lay comme kuy lay dugub. Mooy façon ngi taw yi mel ni sëxët. Gi nga ko fay mel ni sëxët di taw ndànk ni, waaye mu ngi yokk de. Gi nga ko, ki nga pepp ndox yi ci boos bi, gis ngeen ko wala? Xam naa gisu leen ko. Ay pepp ndox yaa ngi nii, pepp ndox yi sew sew la nag. Gi ngeen ko. Ami, I like you, thank you so much. But yéen ngeen may gis ngeen like ma. Ñaari façon lay am. Yéen ñi ma gis bugguma te gisuma seen photo, xamewu leen photo, di bind "I love you, I love you", topp ma di ñaan ba yenn yi suma xalaatee gisuma la, nga ne waa su ma la joxee sa numéro ma yónnee la suma WhatsApp. Su ma ne ak xaaral ma positif ma jox leen suma WhatsApp, ngeen bind ma jox ma seen photo, duma leen nopp at all. Du ne ma xamali de, it's just duma ko yëg ni ma gisee yëg ko, ma laa war a gis yëg ko. Bu dee sa yëg bi dëggu la kay, ma laa war a gis yëg ko. Su ma la yëgut am like no. Man du may xaritoo góor because ki yaa ngi liggéey place nangam wala kii am na xaalis wala kii nangam. Du may def loolu. Loolu jigéen ak góor, I don't believe ne war nañoo xaritoo te duur sa jabar, duur sa jëkkër, duur sa càmmiñ. Xaritoo nii rek di waxtaan nii li ñuy wax, su yàggee ma miin la, nga miin ma, fu mu jëm. Man I don't believe in that. Du may def loolu. Wala ma gis sa vidéo, gis sa photo, nga bëgg ma, topp ma, topp ma, topp ma, ma jox la sama numéro, ok? Wala just nga yónnee ma sa photo, ma gis ko, ma ne ok, photo bi is fine, borom is fine, ma commencé di wax ak borom. Léegi borom luy nekk problème bi mooy borom moom fa may seetaan, gis ma, bugg ma, miin ma. Ñenn ñi fa may seetaan 2 at te ñemewuñ maa bind, ndax xam nga man góor gu ragal du ma ñemee bind. Kon nu may waxee ak nu may xeexee askan bi ci suma vidéo yi, góor gu ragal fay foog ne maa bon. Néew leen di tapoter vidéo bi, guys. Néew leen di ko séddoo pare tapoter leen ko. Yéen ñaar rek ko séddoo pare tapoter leen ko. Comme ni ma leen ko waxee, suma noon yi may seetaan, saa bu ma ñëwee ngeen ñëw suba ngoon ko dégg bëccëg, te du ngeen tapoter, du ngeen séddoo. Soxot gi ngeen may yëg dina leen xëy si bu ngeen soxlaa ndimbal de. Yéen ñëpp kenn ku ne da nga soxla ndimbal boo ko soxlawul right now ci nit ñi ak ci àdduna ak ci Yàlla. Looy mënti def lu ne te su boobaa ñàkk jox ndimbal gi ngay def suma page bi dana la xëy si, because yaay ñëw click suma page bi toog te xam ngay TikTok bëggul loolu. Waaw, sam seen léegi yéen ngeen may gis bugguma ba pare suma mbir neex leen, wala ngeen di ma seetaan ay xat ba xam suma story, xam li ma dund, xam man maay kan. Xam nga man ko may seetaan lu bari nga may xam ndig suma story bi ma dund ma koy séddoo di xee askan bi ak a just di leen wax ne lii a tax ngeen war a faju. Xool leen man li ngeen ma def ak li ngeen di defante yenu neen. Just xam ngeen nu ma réalise suma vidéo rek. Su ma waree jooy may jooy, su ma waree ree ree, su ma waree fecc fecc. Xam ngeen ma man. Léegi fay tax yow nga xam ma, miin ma, bugguma ba pare nag soo ñëwee ngay ne nag mën naa jébbalu ci yow ci saasi, te man xamaguma la, miinaguma la, buggaguma la comme noonu, newuma di la seetaan ay xat ba xam la comme yow. Xam nga li may wax ni léegi yow ngay ñëw nag commencé di wax ak man rek ne naa jébbalu si saasi, jox la suma bopp, nga moom ma, di kool guddee bëccëg, suba ngoon. Su ma la xëyuwut nga mer. Man du may nangoo tëb rek di koolanteeg nit, parce que loolu try naa ko ay yoon, réccu ko.
Waaye ñu ma ko trial yëpp Gambian lañ nag, ñetti yoon. Ba ma tàmbalee vidéo tey try naa ko. Kenn ki dëkk Italie, kenn ki dëkk Germany, keneen ki dëkk Sweden. Ñetti different dëkk. Bu Sweden bi loolu yàgg na depuis Facebook. Fañ lay gis bugg la, kooku soose la woon ku Sweden ki. Fañ lay gis bugg la, topp la di wax di wax di wax, nga jël leen ne ah kii de bugg naa ko enough, it's ok, xaaral ma jël. Dem ba commencé di wax ak moom, mu di la call guddi bëccëg suba ngoon, ngay wax ak moom di yàgg. Su yàggee rek nga miin ko, loof ko. You see, soo ko miinee loof ko nag, nga jébbalu si moom, wala jos nga jox ko waaw, ne ko waa nañ xamante ñu sëy bu Yàlla dogale. Mu ñëw nga dem ba nga ñëw gis nag ne borom fa naqadi deret, mën a contrôle, xam ne beneen mindset boo xam ne yow boo sëy ak moom foo jëm. Maanaam góori soose boobu lu taxoon ma ba ko mooy fa ma doon waxal moom benn histoire am ak rakkam, moom mu saaga rakkam ndey ci kanam yaayam. Keroog laa ko ba. Xam nga yéen xamu leen ma. Man sooy waxtaan ak man, moo tax ma ne nit booy wax ak moom rek danga ko xam. Del wax ak nit ba pare del laajte ay question, del wax ak nit, del laajte ay question, del wax ak nit. Yow nit nooy saagaa sa rakk ndey si sa kanam yaay? Sa rakk lu mu mënti def si àdduna loo koy saagaa ndey, waxuma la ak sa kanam yaay. Ku yabee yaayam noonu bay saaga oon yaayam ndey, man Ami mu respect ma for what? How mu may respect? How? Kuy saaga yaayam ndey mu respect la yow? Saaga yaayam ndey surtout ci kanam yaayam, waaye bu dul kanam yaayam sax meroog nit, joteeg nit tax mu saaga yaayam ndey moom. Moo tax man duma joteeg nit ba njëkk laa saaga ndey, parce que mooy ne maa ngi jënd saaga yi ci yow, jaay la saaga yi pour nga delloo ma ko. Duma def loolu, ndax soo may saaga yow lay neex nga tooñ suma yaay yab ko because nga yab sa ndey. Waaye man duma jotee yow ba njëkk laa saaga, xamul loo may def ci àddina ba ma njëkk laa saaga. Nit koo ko xamul te du mos a am. Ba ma juddoog tey mosuma jotee nit ba njëkk koo saaga te du mos a am. Lu ma mënti def lu métti métti. Léegi yow nga jotee sa rakk saaga ko ndey sa kanam yaay ba pare dóor ko. Ba mu waxee loolu ñu continuer di waxtaan ba pare ma ne ah, ma ne suma xel mi am doon. Léegi xam beneen góor boo xam ne fa ma bëggoon a takk fii lu yàgg, moom sénégalais la. Loolu balaa may tàmbali vidéo la, time boobu maa ngi jeexal ak bàyyi gune yi xees. Góor goo xam nga tax ma ba ko, fa ma doon nettali moom njaaloo boobu ba mu daan def Sénégal bi mu doon sëy ak jabaram. Fa daan doxi ba ay benn waxtu ci guddi, 2 waxtu, 3 waxtu, mu ne su ñëwee jabaram tàngalal ko reer, baxalal ko ataaya ndig mën a sëy, mu continuer di njaaloo. Loo tax ma ne leen góor gu bon koo koy muñal, góor gu bon boo koy muñal fay continuer duy wecc de. Ku xam jom xam nga dootu doxeeti. Yéen ñi wax ne sa jëkkër su defee lu bon sax defal nangam def nangam dana rus, du rus. Nit ku bon muy góor wala jigéen duy rus, xamul rusukaay, moo ko tey. Yaramam wi miin di def lu mu warta def ba nangu ko register ko. Saa bu mu ko defee pare dana réccu, waaye du ko ba fekk xeexut ak moom. Fa koy namm comme drogue. Lu bon lu mu mënti def, lu bon du caaxaan. Mu ne fa daan dem jabaram fekk na ko ak jigéen, comme ni ma fekkee woon sama bàyyi ko doom yi ak jigéen si néeg nii bett leen life. Mu ne jabaram fa ko bett ak jigéen ci kaw lal, ndi jabaram fa waxoon ne fay tukki dem xaw ma fan, demul, wuññeeku ñëw ci néeg bi guddi fekk kook jigéen. Mu taxaw ci biti ne ko xaaral ma xaar leen ba ngeen pare, di ko muñal, di ko sëyal, di jaay sëy bu baax. Nu mujjee jeexal ak jabar jooju because of ñëw na Angleterre. Nu mujjee man mag ba moo nettalee mbiri jabar jooju, ma nekk di ko investigate, di ko investigate, ma ne xaw kii bu ma sëy ak moom mooy raw sama bàyyi doom. Xam nga lan la, ñaari chance la amoon. Benn bi mooy ma bàyyi ko, benn bi mooy ma risque dugg si di xalaat ne du ma def noonu. Lu tax du ma def noonu? Xanaa man maa gën ko ku mu xamal ay doom, ku dem koog moom a dàq sax, ku dem koog jigéeni sénégalais yi selem yu rafet yooyu la, xam ba ñu weex tàll ba ñu noo rafet comme ñeneen jigéeni sénégalais yooyu di ne mel ni top model. Ku dem jigéen ñooñu la jos, ku dem ko jigéen joo xam ne la moom a dàq sax mu di ko def noonu. Jigéen ju ñàkk taxul ne fa ñaaw de. Jos man lu tax mu tax du ma def noonu? Su may miin def ma noonu. Nit ku miin njaaloo, hey, boo sëyut di ko def, boo sëyee lu ci bëri danga ko def, góor wala jigéen. Ku miin tëdd ak ay nit daal, ku la nee tëdd, ku ko miin bul sëy, xeexal ak loolu ba bakko bala ngaa sëy, muy góor wala jigéen. Booy xam naqat ci sëy bi def ko, booy liggéey place wala nit ku la jox attention daal, you know, rek sa xel dellu ci nga koy miin. Te nit ngay liggéey ñu jox di la jox attention, jàngi ñu la jox attention, foo ci ñu di la jox attention, góor wala jigéen. Waaye soo miinee tëdd koo te tëdd nga koy ne ah, it's okay, xaaral ma def ko rek, ah, nit kenn matut, ah, it's fine, nanga nanga.
Te mën nga ko def indil borom feebar, mën nga ko def borom yëg ko, love beeg respect bi yàqu. Jos yow kañ ngay xam respect sa bopp? Nit respect sa bopp fa neex nga taxaw ne nangam duma ko def ba dina tukki sax, nangam dootuma ko def ba neex boobu. Non, man su ma sañoon askan bi di wax mbiri gëm sa bopp, jàngale ko. Nit ñu bari xamuñ ko, boo koy fa ñu fa ne ngaa dof, xamuñ ko sax, te wax ji sax fa leen di fidd. Nit ñu bari fañ gëmadi seen bopp ba soo waxee gëm sa bopp suñ koy dégg fa ñuy mer loolu rek. Xanaa xamoon lu ñu bari ñoo loolu tax ñu bañ ma. Fu ma toll maa ngi wax gëm sa bopp, kàddu googu gëm sa bopp moo tax ñu bari bañ ma. Barki salaatu fatiha. Ah non, waaye yéen a ngi tapote vidéo yi, waaye mais ñoo dagg ko sax bu ko nit ñu bari séddoowuñ ko, ñaar rek a ko séddoo. Mooy yéen du ngeen mën a dugg di maa ngi ci oto bi. Dëgg la feesul, waaye maa ngi ci oto bi feesul nag, you know, waaye duma leen mën a jël. Gisoo moo tax may wax ndànk, su ma leen jëlee duma leen dégg. Xanaa ma ne di def nii, you know. Xaar leen ba ma wàcc, su ma jàngee ba wàcc. Dégg ngeen ko, nit du caaxaan. Ma xalaat ne xaw ma ne ko yow nag bu mu daan def loolu yëpp taxul nga ba ko. Mu ne noo taxul ma ba ko, maa bonoon li ma ko def kook fekk maa ko ne waa yow sama takkee kook du mer. Gis nga lu ma ko waxee de, ma ne ko yow soo takkee xanaa sama takkee kook du mer sa jabar. Xam nga ko ma bëgg a takk tayam jabar, mais xalaat jabar ji. Nit ñi wax ne maa soxot ta bon, ñu ma gën a bon fuufi yoon. Jos dëgg gi may wax moo tax ñu ne maa bon, fañ soxot ñu la gën a xam ne dëgg laay wax, waaye fañ bon moo tax ñu di ko ëlbati. Man ku ma bëgg a takk sa jabar laay xalaat. Fi mu ne nii sax ñaata borom jabar ñoo bëgg a takk ñu njool ta rafet, li may wut si góor yëpp mu si ñoom may ragal. Léegi what was I'm saying? Ba ma ko ne mbaa soo ma takkee sa jabar du mer, yow nga war a indi sa jabar fii ak sa doom yi, waaye di ma takk toog ak man fii, moom mu toog di la namm, loolu day neexu. May xalaat bàyyi gune yi ni ma daan naqadale, may dimbali jigéen ji di ko protect. Mu ne ma suma jabar duy mer, suma jabar fa mën a muñ, loolu dee indi wax ji. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, lu tax nga wax ko? Mu ne ma laa, for exemple Sénégal ma daan def nangam ak nangam, mu di ko muñ. Ko kay jigéen ju baax la, xamul lu ma ko deful, nangam ak nangam. Ma ne laa ilaha illallah. Gi nga booy muñ doo ci jëlee jàmm. Moo tax ma ne leen man du ma muñ nga foog ne maa bon. Man bàyyi gune yi sax muñoon naa ci moom de. 3 at la sëy bi xamoon xaw ma ñeent. Laa jël nit ñi ma daan muñ di jooy di togg cuura amin togg supp di jooy suppop ronkoñ. Suma xarit yi di ma ko reexee naan ma sa supp bi fees day lak ronkoñ. Laa jël suma xarit yi fañ may seetaan ak suma mbokk yi xam nañ lu ma ko daan muñal. Néew ne ma tëb rek tas de. Waaye muñ moo du tax nga xam sëy bu baax, muñ moo du tax ni respect la, muñ moo du tax lu bon li nga ne mu génn ba dina tukki. Fa des nag lu bon li ngay muñ lan la, lu métti li ngay muñ. Sorry, for exemple man xaw ma jëkkër, mais muñ ba xam jëkkër, waaw loolu lu baax la. Su ma toogee ne du ma tëdd kenn ku ma takkul, wala du ma tux, du ma naan, du ma def nangam, xaalis du ma jaral yenn yi, loolu muñ bu baax la. You see what I mean? Te du tere nga xam lu baax, loolu du tere nga xam jëkkër ju baax wala jabar ju baax wala xaalis, liggéey nga jàng dara, jàng kooku ci xaalis, that's good. Waxuma loolu de, waaye li may wax mooy nga na ci xam xarit bu bon di muñ, xam mbokk yi lay sonnal di muñ, xam président buy feteel nit ñi ngay muñ ne doo wax, ne si lu bon di muñ, gëma di sa bopp di muñ, toroxtaande gi la gëma di sa bopp gi di indil nga di ko muñ. Maanaam booy xeesal, booy tux, booy naan, booy tëdd ko te tëdd, booy fen, booy sàcc, booy xam xaalis yi lu bon, lépp looy def lu bon ngay muñ continuer di ko def. Fa lay naqadi de. Guilt bi Yàllaa koy def pour nga wecci. Moo tax boo tëddee guddi di gént wala di tiit wala di mer wala di rus wala di jaaxle bu ko nit ñi xamee, Yàlla moo koy def pour protect la, pour nga ne ah xaaral ma bàyyi lii, waaye yow yaa koy forcer rek di muñ di muñ di ko def forcer. Waaye just ba ko muñ du tax mu bàyyi, muñ du tere risque bi. Yaa ngi risque ba tey, looy risque lu ne, te muñ du tax nit ku lay def lu bon nga toog di ko muñ, doo ko mës a muñ ba mu wecc. Fay wax ne kii fa mën a muñ, that's fine, su xaaral ma continuer, that's the truth. Parce que borom fa bon moo choose pour bon, moo la gën a xam ne li muy def waru ko def. Borom ko manti do moo ko tey, dofu jinne jàpp ko, ku ko defoon du ko neex. Moom la neex mu choose ko di la ko def ndax fa xamee naqat ta bon te gëmul boppam, respectul boppam, kon du la respect, that's fine. Léegi yow nga di ko muñ du tax mu wecci ba dina tukki. Nit wecci moom moo koy cuusal boppam, wecci du caaxaan. Man tey for exemple man la ne ma cuus ne su ma xamul jëkkër du ma tëdd ak kenn, kenn mënu ci loolu dara, maa ko mën a defal sama bopp. Su ma neexoon tey minute bu ne bu nit ñaa ngi may juutal fu ne, may dugalante ku ne, you see, man la neex ma cuus loolu. Su ma nit ñi bindee sax, su ma ko bëggee def sax ma ne subhanallah, namm naa laalante, waaye subhanallah tëb bolok borom. Ndax nit ñi fa ñuy bind fii ne ma suma raka yow su ma la téyee maa ngi amee nangam boo xam ne te maa ngi dëkk Edinburgh fii, booy doo ma ñëw seesi.
Fañ ma koy wax live góor ñi, barke salaatu fatiha, yeneen góor ñu saay-saay ñi. Dégg naa la ngay wax naan bëgguloo Chinese boy, Sinwaa. Man duma Sinwaa de. Aka wala call la, lijjanti sa numéro, wala call la Facebook, jël caméra bi teg ko seen kaw, wala yónnee la ay nataali xawra. Barke salaatu fatiha, xawra yu mel ni fas, nga naan wuu meen. Seytaane naan la ah demal enjoy wala nangul, nga ne mbéj sa bopp ne ah subhanallah, block borom daw. You see, lu just sample laa lay won ni, I know it's a wrong sample, but xam nga leneen lu may use wan la ko. Like yow yaa mën a choose ne nangam dootuma ko def, nangam duma ko def, xarit yu bon ma koy oytu, jëf ju bon ma koy oytu, nangam ma koy oytu. Yow yaa mën a choose loolu, yow nit ki, yow mag mi, kenn mënu koo def si yow. That's the truth. Keneen kuy muñ du tax yow nga choose loolu di ko def, just because keneen mu ngi muñ, lu ci sa yoon? It's you, keneen ki is moom. So muñ si sëy du tax nga am sëy bu baax. Waaye xam nga lu tax ngeen di wooyee muñ sëy bu baax? Because yéen ngeen a bëgg jigéen ñi di muñ seen yu bon yi, ngeen a muus si seen mbon gi. Seen mbon gi ngeen ko masta, nu ngeen ko masta lu ko raw laa leen masta nag. Man ni ma leen masta yéen góori askan bi, seen ndey yeeg seen baay yeeg seen président yi masta wuñ leen noonu, xamee wuñ leen noonu. Yéen ñi mel nii yëpp, du yéen ñëpp a ko mel. 10 boo compté am na ñaar ñu ko melul, ñi ci def ñëpp fañ ko mel, surtout juróomi 10 boo compté xaaj bi, surtout ñett yi ci 10 bi. 10 boo compté ñett yi, ñetti góori Gambie ak Sénégal, xaw ma yeneen dëkk yi dene wóor na ma ne yëpp la. 10 boo compté ñett yi, that's too much. Loolu lu bëri la. Ko wax ne loolu bëriwul. 10 boo compté ñett yi ñoo njaaloo pro max, toroxal jigéen pro max, sàgganee seen bopp ak jigéen ak gune pro max. 10 boo compté ñett, that's a lot. Moo tax ma miin di wax kon dem askan bi, du góor ñi rek ñooy problème bi, jigéen ñi ci problème bi lañ bokk, waaye seen wàll ci problème bi duma ko mën a wax yëpp. Léegi tey ma yegg si collègue bi, jigéen ñi fa ñuy dimbale problème boobu. For exemple, di wax ne jigéen fay muñ, maa si ami wolof yi baaxuñ, duñ mën a sëy, te fekk leer na leen ni feñ naa fekk te mën a fen. Énergie bi ñuy jël noonu di la ko muñ loo, nañ ko wax ki nga xam ne moo lay muñ loo, moo lay toroxal ba ngay muñ, nañ wax ak kooku. Ñaari nit ñoo xam ne ñu ngi ci dara bu dul sëy sax, kenn ki moo war a muñ. Lu muy muñ nan la? Xool ko nga focus ci loolu, wax ci loolu. Waaye déedéet, ñëw ci moom mi muñ ba pare di sonn, nga di ko gën a muñ loo, di ko gën a sonn loo, yaay ennemi. Lu mu manti do bu dul sëy sax, focusal ci ki koy def li muy muñ. Soo demee bay ubbi sa gémmiñ gi di wax, wax ko ci li jëriñ nit wala nga noppi. What type of wax is this? Di wax pour nit sonn. Who does that? Who does that? Di wax pour nit sonn. Yéen noonu ngeen di def, yéen ngeen di wax pour nit sonn. Xaw ma nu ngeen di nelawee guddi, ngeen di ubbi seen gémmiñ gi di wax pour nit sonn. Yéen su dul sëy sax di promote coono nit, mais ni ko def di wax ni kii muñal coono bi, das fine, nangam nangam. Thank you. Waaye ngeen di wax pour nit sonn, waaye you know na dégg ngeen bu yàggul nii Gambie nangam nangam, ku bugg dara ngay sonn. Bu yàggul nii Gambie fa am gune taalube yu génn, kenn ci ñoom danaa si def vidéo sax, waaye soose laa koy def parce que ki doon wax noonu soose la. Bot xolof yi tam ñëpp ñu no Sénégal bët bu set ak Gambie ak Afrique, taalube yi di génn, nit ñi di leen tëddoo, taalube yi di génn, nit ñi di leen dóor dóor yu bon. Man bi ma demee Gambie bu yàggut, benn gune guy jàng Alxuraan goo xam ne fa laago, fañ ko monkey dance loo ba mu xam ñaar, dañu yóbbu ko hôpital mu dee. Wax naa leen ko ba sonn. Live kër gi jàkkaarloo suñ kër, live waa koñ bi yëpp xam ko, gis ko. Te ba tey daara jooj mu ngi hibbi, kenn tëju ko, kenn arrestut leen, defuñ si dara. Mooy ne fa ñuy continuer loolu, te yàgg nañoo dóor gune yi, ku dee yaa xam, ku dund yaa xam. Ndegam ku laago la ñuy def loolu, di ko monkey dance loo ba mu dee, ak monkey dance nu métti. Léegi xam ngeen gune gu góor gu génn soose di wax ne ba mu doon jàng daara Gambie fañ ko doon dóor di ko sonnal, te loolu métti ko. Mu ne doomu ustaasam yi, doomi ustaas bi, te loolu doomi ustaas yu bëri ñoo koy def, ak doomi sëriñ yi di dóor taalube yi, di tocco taalube yi, di tëdd ak taalube yi sax, di leen toroxal. Dina ñeme xàq. Afrique moo bon. Yéen ñu bëri, lépp lu may xeex si askan bi dund ngeen ko ba dund lu ko raw, te yéen a ngi ne muut. Léegi suma dënn bi mu ngi tàng sax xalaat lii rek. Yéen a ngi ne muut di ma seetaan, te du ngeen jóg wax, du ngeen dimbale wax ji sax. Te yéen góor ñoo xam ne ngeen xam ngeen fitu njaaloo, Xam ngeen fitu jàmbu seen jabar yeeg seen doom yi. Xam ngeen fitu def lu bon, waaye xamu leen fitu def lu baax. Yéen a dund métit, yéen ay kaawot. Billahi, yéen ay ennemi Afrique. Yéen góori Afrique, yéen ay ennemi Afrique. 10 boo compté juróom-ñett yee ennemi Afrique. Yéen ñëpp bu ngeen takkoon seen digg jóg wax ci daara yu bon yii, Afrique barke na. Surtout Gambie ak Sénégal, fa bëri jullit, bëri nit ñi dugal seen doomi daara. Daara yi 10 boo compté juróom-ñeent yëpp a ñuy abuse gune. Juróom-ñeent. From dóor yu bontu làmbatu tu lu ne. Su gune ga magee soxot xamee naqat, ndeysaan. Naqat du caaxaan. Gune ga génn di wax ne moom fañ ko doon dóor. Magam jëmm la fi ne, mu dem ba xam jabar, duhut mag mag ba, you know, mag la. Waaye ba tey mu ngi xamee naqar woowu di wax di jooy ci vidéo bi. Góor di wax di jooy comme ni may waxee di jooy ci vidéo. Dégg nga ko? Ngir naqar. Nit ña génn di ko attaqué. Nit ña jógee ca dëkk booba. Man jàngee naa foofa, loolu daluma. Ñële naan kooku ñooñu suma mbokk lañ. Ñële naan kooku suma baay la. Ñële naan kooku suma lii la. Ñu jóg di gangoob góor ga, di ko defal ay vidéo, di ko xas. Ñële naan ko da nga xalku, da nga gis lii, lu bon dana la dal, pareel. Maanaam di ko tëkku. Te nit ñi buñ ragalee nga di leen tëkku, te meluñ ni man. Fa ñuy daw, te fekk mënalu leen nit ñi dara. Seen soxotaay bi ngeen xamee, lu ngeen bëgg a def nit, yéen lay këpp ak seen njaboot yi. Xaj yi ngeen do, képp ku mel noonu ku ne. Yow ci sa bopp nga war a génn wax, waxoo keneen di wax nga ne nga koy tëkku. Gune yi di repeat métit bi rek. Gune yi kenn du leen safe. Afrique duñ nangu nga safe gune yi. Fañ soxot tab bàjjo. Lépp loo dund gune yi danañ ko dund ba dund lu ko raw. By force. Ñu jóg di réeku ca góor googa, yeneen góor ñi jóg. Hee, naan baal wax ji, bul waxati ci lii, wacci ko noonu rek, nit ñi ñëpp dund nañ lu métti. Waaw, waaw, lu tax ma indi loolu si wax ji sax mooy keneen ki nga xam ne moo doon gën a xeex góor gi, moom tam defkati vidéo la ci internet bi fii. Yéen ñu bëri xam ngeen li may wax ni bu yàgg la xew. Mu ne ak ñeneen ak ñeneen, nit soo buggee dara ngay sonn, jàng Alxuraan ku koy def fu mu jaar nga sonn. Xoolal lool rek, xoolal lool rek. Te borom fay fen, ku wax loolu ku ne fay fen. Fi mu ne nii maa ngi jànge fii, mën nga fee jàng ba wàcc duñ la dóor. Alxuraan ak àngaleeg loo mënti jàng si àdduna. Afrique sax am na ñu ne jàngal te duñ la dóor, bëriwul nag, waaye xam na ku mës a dégg soo buggee dara ngay sonn. Kàddu googu ngeen di use si sëy yi nag. Sëy coono la, nangam coono la, nangam coono la, àdduna sax ngeen ne àdduna coono la, lii coono la, lii ki laa coono la, lu ne rek ngeen ne coono la. Xam nga tax ngeen a dund coono ba ngeen du xeegu ne ñu di leen dóor, di leen mbéj, di leen coonol ba seen yuur gi register coono bi. Xamul lu dul coono. Yuur goo xam ne masta dund jàmm ba mu juddoo tey, moo tax mu xooxee lu ne coono, waaye lu ne du coono de. Àdduna fa am jàmm ci nit ñi do nit. Ndax nit ñi do nit, gune goo xam ne nga dund yenn yi ngay jóg di ko xeex, yeneen gune yi buñ ko dund, ñëpp xam jàmm. Gune yi ngeen di miinal dóor ak tocco ak toroxal, gune yi suñ magee moo tax mag ñi toroxalante. Ah, yaa leen ko jàngal leneen liñ xam. Gannaaw lu ne fa war a ànd ak coono kay. Loof yi duñ baax, famille duñ baax, xarit yi duñ baax, dara du baax. Internet bi sax du baax. Ah, du lu ne fa war a ànd ak coono. Sëy fa ànd ak coono. Xam nga nag fu ñuy wax loolu, ku ñuy waxal jigéen ji. Sëy fay ànd ak coono. Su ñëwee si góor gi, góor fay takk jabar ju rafet te nooy te neex te xees, ju mën a togg, ju set. Loolu la ñuy wax góor ga. Waaw, takk ay jabar yu bari ba ñeent jullit lañ. Surtout góor yi njaalookat yi nga xam ne faale wuñ Yàlla, fuñ toll ñu ngi njaaloo ni xéefar yu sibut, bay yor seen jabar yi feebar. Xaalis beeg loof bi ñu war a jox jabar jeeg time bi yëpp ñu joxe ko ci biti wam set wecc. Jabar ji toog si ngelaw di muñ. Te jabar ji yelloo ko, surtout jabar ju lay jural doom, waaye bu jurul doom sax mu ngi toog si yow. Yelloo time beeg loof beeg xaalis bi, loo ko jox rek doyul, nga ti ko sànni ci biti. Léegi ma dagg téléphone bi. Dégg ngeen li may wax am déet? Haa, moo tax bu ngeen ñëwee du ngeen tapote, su ngeen paree dem sama si seex yi xaj bi di tapote. Ndig moom du wax ak yéen comme nii, du leen di wax dëgg. Dëgg naa fekk lay def, du wax dëgg gi.
Ak yeneen nit ñi wax waxi laalante yu bon, ngeen mel ni ay béy di cot cot yi làmbatu yi déglu. Da ngeen fa dem. Waaye man mi nga xam ne nag du farata laay wax. Bu ngeen fi dikkee seen yuur gi métti nag. Ngeen ne pat dugg jonkon ne pat. Waaye da ngeen xam ne seen doom yi màgg nañ, maa ci gën a tuuti. Fii ba balaa ñuy wax 5 at ci kanam, ñu bëri danañ jóg. Saagakat yi ndey yi danañ gën a bëri, ñoom ñu bëri duñ jóg mel ni man di wax jàmm. Ngeen di leen tuutil, di leen xooye dof, déedéet. Fa ñuy jóg di saaga ndey, ñu lay jóg di indi ci vidéo yi def lu bon, ndeysaan, ndi stress. Kenn du wax. Waaye pare leen de, vidéo yu bon yi fay gën a yokk nag. Ah, gannaaw ñu bon ñi ngeen di seetaan, vidéo yu bon ngeen di seetaan. Te ni kenn du ko def beneen façon kan bi di yàq sa doom yi. Te soo waxee ñu ne la maa tey. Fa ñi fayee ko métit bi si yow di la yàq ñoo ko tey. Suma tëjee bee dugg ci lift boobu. Suma tëjee bee dugg ci lift boobu, xaaral ma xaar beneen lift bi. Suma tëjee dugg ca lift boobu.